Mi ngoog mbokk yi, jërë ngeen jëf. Seen émission Gindi bi am bés bu jot wala boog sax ci waxtu wile, ñu ànd ci ak yéen fii ci kër gu mag gi di Walfadjri, lëkkaloo ci ak Solution TV, ñu ànd ci ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Xam ngeen nag émission bi ñu ngi ko doon amal ca Solution TV ay at yu yàgg lool sax, waaye nag incha Allah bés ni ki tey dafay daw fii ci Walfadjri, di daw foofu la ca Solution TV. Ñu ñaanal ko moom Serigne Abdoul Aziz Diaw ñu ci àndal, nga xam ni at yu yàgg lool ñoo ngi liggéey, muy liggéey lépp lu jëm ci wàllu xeetu xam-xam. Yàgg naa ko wax nag, man du xam-xam bi kese moo ma ñor, waaye bàyyi xel liggéey bi, maanaam bàyyi ci xel boroomam moo ci ëpp solo. Borom xam-xam yi bari na, ñi liggéey bari na, ku ci nekk ak sa façon, mais bàyyi xel ci li ngay liggéey ba yow boo defee ak moom émission, boo tëddee da ngay nelaw, looloo li ëpp solo. Ndax ñaari nga gis ci liggéey bi yoo xam ni wax dëgg Yàlla gars yi après clamé yi day bari, te loolu nag defe naa ku ci nekk war nga koo daw. Moom nag bàyyi na ci xel bu baax a baax. Ma nga ca Thiès, ci entrée bi booy dugg Thiès, bu fekkee ci péage bi nga wàccee, moo nekk ci sa gauche, ci premier rond point bi sa droite. Bu dee nag da nga génne Thiès, dernier rond point bi avant ngay jël péage bi, moo ngi nekk foofu ci sa gauche. Boo dawee tuuti ci rana bi rek di nga gis quartier bu ñuy wax Madinatu Rahma, quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Bu ko defee nga daal di ci ànd ak moom incha Allah. Baye Assane Mesere lañ ciy àndal, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dikkaat.
Jërëjëf sama bu ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare Serigne Abdoul Aziz Diaw, waaye di siyaare Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye, di ko ndokkeel bu baax a baax, ma nga sa yonenti ba siyaare ji ko, lépp lu mu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla tuur si réewum Sénégal. Di nuyu Alaaji Sa Njoogu Mbeng ak Modou Diouf, waaye di ko ndokkeel moom Abdoulahi, di siyaare bu baax a baax Abdou Top, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla loxoom gën a wér, ndax it liggéey bi daal seet na lool te sell na lool te rafet na lool, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan fii si Walf ak Solution TV.
Jaajëf Baye Assane Mesere. Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi la nga nuyoo ci biir réew ak biti réew.
Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alxalimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maaleykum salaam.
Soxna bu Diop, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla defal la tawfiix ak taysiir.
Jaajëf.
Di nuyu bu baax kilifa kër gi ki Yàlla jiital si Solution TV, muy Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Naal yim am si réew mi, am ko si njaboot ak réew mi, Yàlla dimbale ko ba ndam gën a am. Noonu lay nuyoo bu baax Alaaji Assane Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiix ak taysiir.
Amiin.
Di nuyu bu baax Serigne Modou Diouf ak Top, Serigne Fallou Gumbala ak képp koo xam ne yaa ngi jàpp sa liggéey Solution TV bi. Sedd na xol, rafet na lool, yal na Yàlla rafetal seeni mbir, liggéey bi gën a jëm kanam.
D'accord.
Noonu la ñu nuyoo nag bépp personnel bu ñuy seetaan, yaa xam si biir réew mi nga nekk wala bitim réew. Képp kuy topp Walfadjri wala ngay topp Solution TV, di fi topp sëñ Abdou Aziz Diaw, ñu ngi lay nuyu, jox la suñu loxo xol, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa diine yi. Suñ nuyoo si kilifa diine yi, ñu ngi koy toog si loxo si Abdoulaye bi sëriñ ji mu jotale ci mboolem xalifa généraux bi yeewoo si biir réew mi. Di nuyoo ki Yàlla jiital si bopp réew mi, Alaaji Macky Sall, di ko ñaan Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir, Yàlla gungeel ñu ko ba 2024 mu am benn gàllankoor. Noonu la ñuy nuyoo tamit ku Yàlla jiital si xolu ndaw ñi, mooy yaakaaru Sénégal ak Afrique, ku askan wi tiitaroo te du leen tiital, mooy Alaaji Ousmane Sonko, balam natt yu bëri yi. Di ñaan Yàlla natt yi Yàlla teg ko, yal na Yàlla wëlbati ko ëllëg soppi mu nekk bànneex.
Amiin incha Allah.
Barke yonent Yàlla Muhammad, bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdou Aziz Diaw. Kon tey dinañu waxtaanee incha Allah lu jëm ci wàllu wàccaayu tukki, ki nga xam ne dafay tukki, te xam tukki nag dafa bari ay façon.
Wallaahi.
Am na koo xam ne am koom la bëgg, mais am na ku bëgg a mucc ba pare mos, loolu dinañ ci ñëw. Dinañ ñëw itamit ci ñi nga xam ne dañu bëgg a téye seen njaboot ñu mucc ci wàllum njaaloo ak sàcc ak naan ak tux ak yeneen yu ni mel.
Jërëjëf.
Incha Allah bu ca xajee rek ñu ñëw ci wàllu dundal place. Waaye nag am na mbott, maanaam chaque émission dafa am rab bu ñuy jël waxtaane ko. Tey mbott la ñu jël, Alaaji Modou Diouf nga daal di ko mbonaat.
Mbonaat.
Mbonaat, waaw, Modou nga waajal ko. Mbonaat tey dinañ ko waxtaanee, yan njëriñ la mbonaat am, Serigne Abdoul Aziz Diaw. Waaye bala ñoo dem ci loolu nag, ñu duggee ci bunt bi bàyyi Assane Mesere li nga xam ne mooy wàllum seet.
Wàllum seet, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ki bëgg a seet lu nekk ci biir réew mi naka lay def, waaye ki bëgg a seet lu nekk bitim réew it naka lay def?
Waaw, xam nga sëñ Assane, dama ba bëgg tolof tolof yu bëri yi dal doomu aadama, ñàkk yërlu say biir koy waral ak ñàkk def sarax. Doomu aadama boo xamee fi nga war a teg sa tànk, ne la wéer wéer Yàlla bépp safaan bu war a dal sa kaw war nga koo xam pour géem koo fànq. Gis nga sarax lu mën a yokk fanu nit, lu mu mënta def si àdduna rek amul. Gis nga doomu aadama, dama naan bu la sangat jëfee, saxal di saraxe, Yàlla defal la tawfiix. Xam naa danañ bàyyi xel bis danañu ñu def émission spéciale si wàllu sarax, njëriñal sarax, ku toll situation ban sarax nga war a def, kuy ut ban sarax nga war a def pour am, kuy dàq mbir ban sarax nga war a def pour Yàlla jañal la loolu. Xam naa danañ ko waajal émission boppam, ndax lu am solo la, ndax lu mën a yokkoo fanu doomu aadama, tegg gàllankoor taxu koo jóg. Moo tax chaque jour ñu ngi si listixaar deux personnes bitim réew, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd. Li may bañ nag mooy nga am tolof tolof, te sa tolof tolof xamoo lu la ko teg.
Nga oo sëriñ bi ne ko lii mooy sama gàllankoor, door ko wax seetal ma. Bala ngaa pare rek ko dóor na la si xel, te ku la dóor sa xel dóor la si poos. Moo tax nit bu ko Yàlla may baatin ne ko gëstul ma sama mbir rek, jox ko sa tur, sa tur yaa année bi nga judd. Bu dee lim la wax si listixaar confiker na la, mën ngaa jëflante ak moom. Waaye boo koy laaj guy ga mu lay wax daqaar ga ba ko xamal léegi sa xel mi rek si la toog, amul benn njariñ. Bu dee fii nga nekk nag Sénégal, bu dee am nañ temps seetal la, sa tur nga may jox, sa tur yaa année bi nga judd, man la fi ak nangami minute ooma li ngay dund ma expliquer la ko. Heure recevoir bi 10 heures si suba la ñuy ubbi, 18 heures la ñuy arrêté. Bépp bis la ñuy liggéey ba mu des vendredi, comme heure bi duñ mën a liggéeyal.
Bu dee ci bitim réew, pour nga leeral, maanaam yow bitim réew ñaari nit ngay jël.
Waaw, ñaari nit la ñuy jël.
Doo ko weesu.
Waaw, ñaari nit la ñuy jël. Xam nga wa fawqa kulli zi ilmin alim. Am na ñoo xamante ne mën nañu jël fukki nit di leen listixaar wala man góoma loolu.
D'accord.
Soo bu guddi dafa xat. Te nit ki dafa war a am temps boo xam ne war na koo dund ak njabootam. Mu am temps boo xam ne war nga koo dundal sa diggante ak sa borom, am temps boo xam ne war nga koo dundal diggante jaami Yàlla yi. Boo bëggee jël fukki nit defar leen listixaar, ban heure ngay jaamu Yàlla? Moo tax ñu joxewuñ noonu, deux personnes la ñuy jël. Te it mënoo maa oo si bis bi ma jël la si bis bi, ndax chaque jour bala maa yow dana fekk nit ñi dugal seen xéewal pour mën a bokk si programme yi. Moo tax képp ko ñu oo téléphone ñu gàntu la, xam ne lii rek li mooy mission bi.
D'accord.
Waaye bu ñu sañoon képp ku ñu oo téléphone ñu recevoir la.
D'accord.
Moo tax wax loo man, def loo man, boo tëddee nelaw.
Macha Allah.
Te it man bëgg na fu ñu tëdd suñu xel dal. Am na loo xam ne xaalis alalu àdduna jëraluñu ko. Dama naan diggante bii di ñaan Yàlla, heure bu demee ba dox sama diggante ak sama borom kere ma bàyyi ñaan. Moo tax ñaan gi lii ñu def si diggante ak jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla lañ si jiital avant tout.
D'accord.
Bismillah.
Mi ngi noonu, loolu mooy sabab li tax mu ni déjj ak jàkk ci biir këram. Bu waxtu jotee mu ni julli.
Waaw, ak di wasifa.
Waa julli. Assane, kon wàccaayu tukki ci la ñuy duggee, buñ paree doog a ñëw ci ku bëgg a téye sa njaboot ñu bañ a yàqu.
Wallahi dëgg la.
Waaw, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, waajtaayu tukki bokkut ak kuy ku tukki dem. Comme ça man mii ni may waajee bëgg a tukki, nan laa war a waajee pour samam xel nekk si tukki, bokkut ak ku pare pour dem, mais waajtaayu bëgg a tukki.
Maanaam boo demee ba àgg fi nga jëm, mag ñi am nañ secret boo xam ne boo ko defee da ngay am naataange. Waaye tukki yoonu Amérique wala Espagne neex na lool. Waaye waaj ko ba tukki bi leer nga door a dem. Gis nga même dee boo koy def am na waajaay dee. Moo tax di ngi naan doomu aadama bu nekkee si sukkuraat, toogal si peggam rek di wax laa ilaha illallah. Sera day bañ nga ne ko waxal laa ilaha illallah. Fekk boobu seytaane si pegg bu ne ko laa bul wax laa ilaha illallah, bu ne diir rek mën naa weddi. Moo tax dana da ngay wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, muy dégg laa ilaha illallah, ndax mu wax laa ilaha illallah, mu jëg kàddoom nekk laa ilaha illallah, mu dem aljana. Loolu lañ ko bëggee. Comme dee nuñ koy waajee noonu la ñuy waajee tukki. Maanaam tukki neex na, waaye gër-gër rek dem, gër-gër ñib si. Te it dama naan noor yi sax boo nekkee Saalum Saalum wala nga jógee Bawal di war a jëm si Dakar, war ngaa waajal sa yoon ba booy dellu delloo ak teraanga. Ni ko noonu boo jógee Sénégal dem Maroc wala nga jógee Sénégal dem bitim réew, war ngaa waajal sa yoon bi, leer na ne yow bay ñëw da nga indaal indi teraanga. Mag ñi dañ daan xayma si tukki booba, ñoom seen bëgg-bëgg su bëriwul. Dañ naan secret bi bu ma ko defee si yoonu sàngam, bu may ñëw danaa indi 100 000. Ñoom jamono boobu 100 000 ay millions la si ñoom. Bu doon jamono bii ne nga def ko heure booy ñëw da nga indi ay millions. Moo tax al te lépp lu may wax si émission du génn alquran. Nañ ci bàyyi xel. Moo tax mag ñi am na benn secret bu ñuy liggéey si waajaay tukki. Boo waree dem suuru alxames, da ngay bind innaa fatahnaa laka fathan mubiinan, benn yoon nga sangoo ko. Yaa ngi may wax si sa xel ne bu dee mënoo koo bind, jàng ko.
Jàng ko.
Amul werante.
Boobu da nga koo mayee kon.
Waa sarax bi rek laay nëbb, waaye secret bi danaa ko joxe.
D'accord.
Daa am sarax bu ma
Dafay am sarax bi mu ànd ak. Secret bi moom danaa ko jox ñëpp xam ne lii xam-xam la ñu jëfandikoo ko. Waaye am na sarax, sarax moom mooy caabi ji. Duñ ko mën a jox si émission bi. Booy waaj alxames ngay bind innaa fatahnaa laka fathan mubiinan, saar boobu nga bind ko si jour alxames nga sangoo ko. Bu ajjumaa nga bind suratul axla, sabbi isma rabbikal axla, benn yoon nga koy bind sangoo ko. Boo ko mënta bind, jàng ko. Muy àjjuma gi bisab tey bi, comme heure bi ñu toll 21 heures sax baax na. Bisab samedi nga bind qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Xam nga ñaaree bu ne benn yoon nga koy bind, waaye bi qul yaa ayyuhal kaafiruuna trois fois nga koy bind, nga sangoo ko bisab samedi bi. Mu des dimanche. Bu dimanche da ngay bind alheekumu takaasur ñetti yoon, nga sangoo ko. Boo ko mënta bind, jàng ko. Bisab altine nga bind iqra bismi rabbikal a'la, iqra bismi rabbikal lazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, nga bind ko ñetti yoon, sangoo ko, mooy altine gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoon. Talaata nga bind isaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas ñetti yoon, nga sangoo ko. Bisab àllarba da nga bind suratu zulzilati, iza zulzilatil ardu zilzalaha, door ko nga sangoo ko, door a def sa sarax. Gis nga Asan, wallahi wal quran, bu la Yàlla dimbalee nga def lii avant ngay tukki, yaa xam Amérique ngay def, France nga jëm, Espagne nga jëm, foo mën a dem, ne la wér wér Yàlla tukki moo mës a tukki si àdduna bi moo si dàq.
Sarax bi ab lekk la am lu ñuy
Waa teraanga ju ñu dugal si biir la. Te it dafa tolloog mu xam si bis bi. Bu dee yow bis bu ngay toll, bis bu ngay tukki alxames la war a tolloog, am na saraxam.
Bu dee àllarba la tolloog am na saraxam. Lu may bañ mooy leen sarax bi nii la nga war a dem altine, sarax beneen bis bu bokkute sarax bi perte dikkal na la. Su sooy bu lii ku am jafe boo ko defee Yàlla defal la teraanga.
Waaw.
Kuy uti ak loo mën a uti si teraanga, boo defee lii ñaan Yàlla def sarax bi dem, billaahi booy ñëw da nga indi teraanga joo xam ne ñëpp la yéem. Sëñ bi alquran la, nañ dellu si alquran. Képp ku dellu si alquran jaaxle àdduna man mën naa tegee ko ci yow. Yow nga wax léegi, nga wax ma léegi sama xel ne man ba may dem defuma sarax bi, defuma liggéey bi, dama koo fàtte. Boo demee ba àgg toog Espagne nga toog, jullil ñaari rakk. Boo jullee ñaari rakka sëlmal, jàng Faatiha 40 fois, jàng suratul Ixlaas 40 fois, jàng li ilaafi Quraysin 40 fois, julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam 40 fois, mooy salaatu ala nabi. Boo man allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sax baax na, wasallim, nga def ko 40 fois, ñaan Yàlla réew mi ma toog Yàlla jox ma fi teraanga ba may dellu Sénégal ak jàmm. Sooy bu
Kon boobaa du jar sarax moom loo jullee yooyu.
Waaw, loolu boobu mu jëru sarax. Boo demee ba àgg sa réew ma def lii, xat-xatu réew mi Yàlla dala si musal.
Kon kay fi ne ñay dem ñëpp bu ñu àggee mën nañoo def loolu.
Bu ñu àggee nañ ko def pour Yàlla defal leen tawfiq. Gis nga doomu aadama ku sangu jafe del ñaan.
Ko sangu jafe.
Waaw, del ñaan. Te it ñaan mooy gàddaalu ngàndaayal jullit. Yàlla dafa wax si alquran ne isaa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa isaa daani falyastajibu li. Moo tax li may bañ mooy ñu jël su yaakaar yépp jox ko sëriñ si. Foog ne bu dul sëriñ si du baax, du dëgg.
Ok.
Ku si ne war nga am dog boo xam ne war nga koo téel sa diggante sa borom, di ko jaamu Yàlla, di ko ñaanal sa njaboot. Waaye Sénégal ñoo nekk nit ñu réer ñoo xamante ni dañoo foog ne bu leen Abdou Aziz Diaw tëfliw rek dara du baax. Loolu du dëgg.
Dëgg la.
Nu ñuy ñaanloo si sëriñ loolu lañ la war a ñaanalee suñ jëmm yi. Te ñaan Yàlla ñëpp la fi nekkal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne si benn hadis nag, adoxon laa, nit ñi nag dañoo gëmatu seen bopp.
Masha Allah.
Waaw.
Te képp ku gëmu sa bopp Yàlla du la gëm.
D'accord.
Adoxon laa wa antum muqinuuna bil ijaaba, na ngeen ñaan Yàlla waaye na ngeen am confiance, li ngeen ñaan Yàlla da koy nangu. Waaye yaa ngi ñaanal Abdou Aziz Diaw di sikk saa, est-ce que dara nangu du wala du nangu? Fa Yàlla sikk amu fa du nangu.
D'accord.
Ñaan heure bu fa yaqin amu rek li nga bëgg doo ko am. Wax bu du rabbaka hatta yaatikal yaqin, loolu mooy dëgg.
Macha yaqin.
Moo tax li mooy secret bi.
Macha allah.
Képp kuy tukki def lii wallaay indi teraanga, amul werante.
Aywa. Macha allah.
Jamono boobu mag ñi bu ñu ko daan def dañ daan xayma ne bu ma demee si tukki mi war naa si am 500 000. Jamono ba ay millions la su ñoom. Heure boo ko defee si tukki mi boo ñëw da ngeen di ay millions.
D'accord.
Waa dem ay ñaata at nga dem juróom-ñaari at bitim réew, kër mënoo koo tabax, mënoo jënd terrain, mënoo, loolu tukki. Loolu du tukki.
Ndax dëgg Yàlla am na solo.
Tukki dañ koy waajal. Sëñ bi Yàlla nekkul buur bu soxor. Fépp fooy dem waajal ko ni nga ko war a waajalee, Yàlla defal la tawfiix. Yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne mujj kàddu mooy laa ilaha illallah daxalal janna.
D'accord.
Yow leer na la baat bi boo ko waxee sa mujj dund rek aljana nga jëm direct. Noonu la leeree tukki moo xam ne lii boo ko defee si turu Yàlla, boo demee tukki moo da nga fay jël teranga.
D'accord.
Nañ si bàyyi xel.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu Assane, ñu dem directement ci ki nga xam ni dafa bëgg a téye njabootam. Moo xam ak njabootam dañoo bañ ku leen yàq, Ablaye Diallo. Voilà, boo moo xam njabootam dañoo bañ ku leen saay-saaye, moo xam njabootam dañoo bañ ñuy sàcc di tox ak naan ak def yëf daal. Def naa ne sëñ Abdou nee nag point bu bëgg na am lu mu ci leeral.
Waaw, mi ngi noonu comme ni nga ko waxee rek, koo xamante ni daal ak njabootam day bañ ñu tëkku. Bëgg na daal ñuy dox si njub siraatal mustaqim, lu ñu leen digal ñu def ko, lu ñu leen tere ñu bakkoon, naka lay def ba loolu yi am?
Xam nga mag ñi ñu doy waar lañ. Njaboot dañ koy waajal. Waajaay bi mi ngi commencé sa tànn gi ngay tànn ndeyam, xam yaay ji fan la bokk. Moo tax mag ñi dañ naan jabar duñ ko takk, yaay la ñuy takk. Ku sa jukkooy ndey jabar doy, jukkoy doomam mën na laa doy. Moo tax mag ñi ñoom noonu lañ daan tànnee. Moo tax dañ daan gër-gër ne sama bi demal sa kër bàjjan diw nga jël fa doomi diw. Ndax xam nañ boo fa àggee lu baax rek fa am. Mënoo nàmp meew mu weex tàll diggal la deret, xel mënu ko namm. Moo tax mag ñi daan fonk njaboot. Buñ daan xataa buñ daan sëy ak seen soxna ba war a daanu, am na ay kalima yu ñu ay baat yu ñuy jàng yoo xamante ni bu fa doom juddoo seytaan du ko fëkk.
Ko fa jàng dana fa xaj.
Waaw, lu mën a doy, lu mën a nekk la, waaye bu dee àdduna la jiital mënul nekk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu jàngale rek loolu war a mën a nekk. Booy sëy bay daanu, minute bi nga war a daanu, jamono boobu sa léppay rañaan, doo fi nekkati. Moo tax jamono boobu loo fa ñaan rek Yàlla da koy nangu. Moo tax mag ñi dañ fa daan am ay baat yu ñu fay dugal pour ñaanal Yàlla may leen doom joo xam ne saay-saay du si man dara.
Du si man dara.
Moo tax jamono ji dafa doy waar. Xale di yàq nañ ñu bëree bëri. Am na xale yoo xamante ni amoon nañ avenir ndaw bu baax, malgré dugg na ko si du noonu. Am na ñoo xam ne dañ naa la man sama doom fu mu toll yëfi jàmbur mooy na tom day jël rek. Gis nga lii balaa looloo xew da ngay fexe téye sa njaboot ne nga mën a waat si Yàlla ne du sàcc du njaalo. Moo tax mag ñi boo amaan doom, xale bu mu juddoo rek si jour bi dañuy ñëw ubbi pay bi. Bu dee jigéen la ñu am baat yi ñu fa jàng tëfli ko si du njaalo. Bu dee góor la ñu am baat yi ñu fa tëfli ko si du njaalo. Lii ñun defatuñ ko. Comme que defatuñ lii day nañ uti xam-xam, uti ñaan.
Defatuñ ko kay.
Dafa am loo xam ne soin bu alquran la.
Waaw.
Képp koo xamante ne bindal nga ko, def ko saafara, jox ko sa doom mu raxasee ko ay loxoom ak ay tànkam, du jël alalu jàmbur, du dox pour njaalo ci.
Waaw.
Amul werante.
Est-ce que
Heure bu waree def lu bon rek Yàlla tee ko. Du mën a dem. Du sàcc, du mooy Yàlla, mooy du njaaloo.
Waaw.
Xanaa xam nga innaa anzalnaahu fii laylatul qadr, koo xamante ni njaaloo da koo yomb. Boo koy jàng boo jullee suba teel fanweeri yoon ak ñett dootoo njaalooti.
Innaa anzalnaahu Fanweeri yoon ak ñett.
Fii laylatul qadr. Heure boo jullee suba teel jàng ko, wallahi da nga dem ba sa xel mooy Yàlla dootu si nekkati. Sëñ bi nañ uti xam-xam. Léegi alquran dane innama yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa. Aaya boobu boo ko bindee ñetti yoon, nga bind in utitum faxuzuhu wa in lam tuutaw fahzaru, nga bind ko ñetti yoon. Wa ma aataakum rasul faxuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, nga bind ko ñetti yoon. Nga bind wa ma kaana li nabi an yuqalla ñetti yoon. Wala taqaf ma laysa laka bi ilmu inna sama wal basara wa fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Aaya boobu da nga koy bind ñetti yoon. Nga bind alxabisaat fa Yàlla wax njaalokoot yi góor yi ay jigéen ñi, alxabisaat lil xabisina wal xabisuuna lil xabisaat wa tayibaat li tayibin wa tayibuna li tayibaat ulaika mubarrauna ma yaqulu lahum maghfira wa rizqun karim. Nga bind inna ladaynaa ankaalan wa jahiman ñetti yoon. Saafara bi ñaari mbir nga koy def. Da nga koy jox xale boo xam ne ragal nga mu sàcc. Mu raxasee ko loxoom, raxasee ko ay tànkam, naan si saafara bi.
Waaw.
Yàlla day def si moom leer. Du mën a mboy Yàlla, du mën a sàcc, du mën a njaalo.
Est-ce que
Moo tax ba tey mag ñi dañ daan jël secret bi boole ko saabu néew. Mooy saabu bu ñu sàngee néew, Bu ñu sangee néew ba saabu bi des, déggoo ñaan la saabu bu ñu sangee néew ku ko raxasoo dootoo sàccati.
waaw.
Lii rek la. Dafa am sew-sew bu ndaw bu si nekk nga boole ko saabu ndesit. Xam nga néew tam néew tëlatu di jël yëfi jàmbur. Lu muy def dañ ko koy defal.
Déedéet.
Heure boo bëggee sa njaboot bàyyi sàcc, boo defee lii raxasee ko néew bi, fii ak néew boobu jugu dem sàcc ji, sa njaboot ko dootuñ jëlati alal jàmbur. Amul werante, xam-xam la. Képp ku ko raxasee say loxoy doom duñ sàccati.
D'accord.
Bu dee nag dañoo dem ba commencé sàcc ne di def leneen, loolu nag beneen yoon la. Waaye lii boo ko teel a défendre sa doom, duñ mooy Yàlla, duñ njaalo, duñ jël alalu jàmbur. Lii daal képp ku ko defal sa doom, Yàlla defal la nga mucc insha allahu taala.
D'accord. Léegi boo ko defalee koo xam ne nag maanaam da nga defar saafara bi te yëgu ko, nga defar ko directeur boo xam ne day këpp kees ak day sàcc, nga fexe ba mu raxasoo ko dootu sàcc.
Maa boo ko defagut, maanaam mag ñi dañ daan boo amee njaboot bañ mu sàcc wala bañ mu njaalo, nga def ko avant
Njaboot rek. Ah, du nekk kon kilifa. D'accord.
Léegi gouvernement bi la lay gaaruwaale.
ñuy
Non non, ma waxuma kenn de, ab
Gouvernement bi
boo ko defee
DG laa wax.
li leen dénk ñu koy sàcc.
boo ko defee avant loolu duñ si jaar. Bu dee nag dañoo dem ba mu dugg si milieu njaalo wala dugg si milieu sàcc, loolu beneen yoon la bu ngay jëfandikoo.
Ah d'accord, xam naa. Maanaam kuy doog a jóg daal ngay wax yow.
Waaw, koo xam ne ragal nga xale, moo tax mag ñi bu ñu daan judd seen doom yi bu ñu judd rek yii yëpp dañ koy def pour ëllëg bu ñu màggee. Lii benn yoon boo ko defee xale bi nga jural sa bopp wala xale bu mën a doon, bu màggee du jël yi fi jàmbur, du njaalo.
D'accord.
Sooy bu mag ñi dafa am loo xam ne daa ko junj te bokku si woon si émission bi, bokku sax ci question bi.
Waaw waaw waaw.
Mooy mag ñi dañoo foor seen jabar dañ koy tëj ba képp ku leen tiim du nekk góor, amul werante.
Tëj waaw. Ñag ko daal. Waaw.
Képp ku tiim sa soxna, am na benn secret bu mag ñi liggéey, xoor. Xam nga xoor mooy xoor affaire yooyu di nekk si géej gi tey am pax nii mu am na bu njëkk am na tabax yoo xam ne sax ñu ko daan tabaxee ay ndaa yoo xam ne dañ ko daan def si xoor yooyu.
Xor. Waaw. Waaw.
Boo jëlee sa njillaayu soxna nga ut foo xam ne da nga fay tuur ndox saw, nga ut suufu bàmmeel bu bees nga jël silib bi, njillaay bi ak garab bi mu ànd ak dugal ko, jël saw mi nga xamante ne moom nga kaasee suufu bàmmeel bi tiime tabaxee ko pax mi, denc ko. Soo soxna bu la neexee nga bàyyi ko mu def taatu leen génn. Ku ko tiim si àdduna ku nekk ku du nekk ku nekkul yow du nekk góor.
Bu dee boo dee nag.
Ah waaw, moo tax mag ñi daan question bu am solo la. Dafa am benn kilifa fii si réew mi, soxnaam ba mu génnee àdduna, soxna si ñaari jëkkër takk nañ ko, ko takk yeewee ko. Moo tax mag ñi njëkk dañ daan ragal loolu. Moo tax dencuwaay boobu foo ko xamee fu ñu ko denc, boo ko tojee rek jeex na. Waaye boo ko xamul nag loolu mooy danger bi.
Seet.
Lu ko mën a dindi mooy wëliyu Yàlla bu am sañ-sañ ci péew Yàlla bi mën a dindi la waa ji defoon. Waaye bu dul loolu tumuraake kii ndaw si ñaari nit tekki takk nañ ko si réew mi tekki, ndax ku ko takk boo ñëwee tiim ko doo man si moom dara. Te it mag ñi am nañ daan beneen protection boo xamante ni boo rëccilee ba sëy ak seen soxna pare nga,
Mais loolu sax
Pare waa dëgg la.
da ngay wéradi ba bis penc dootoo wéradi. Dafa am ko ma woo benn jamono bitim réew ne ma man dama am benn problème, sama naq bi fu ma toog dafa mel ne marto lañ ciy dóor, day tëf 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 tëf. Léegi nag sama awra bi day tooy xepp, sëy xalaatuma ko si kaw suuf. Nee na ma faju naa ba bëgg dee, gisuma
Waaw. Man loolu démb rek am na ku ma wax lu mel noonu, benn xale bu góor.
waaw. Nee na ma faju naa ba bëgg a dee, gisuma si benn, fépp fu ñu ne ma sëriñ am na fi, du docteur du mën a dama ne ko déedéet, loolu xel mënu ko nangu. Ak xam-xam mën na lu ne, nañ uti ñaan. Léegi nag ma gëstul ko, ñu waxtaan, ma ne ko ah mag nga te mag du caaxaan.
D'accord.
Li ma gis da nga jëflante ka nga war a koo xam ne seq ngeen te war leen seq yéen ñaar. Mu ne ma billaahi wallaahi tallaahi dama tëdd ak jabaru jàmbur, sentir naa ba boobu ba tey mënuma ànd ak sama soxna bay ànd ak keneen. Sëñ bi kooku Boo amul ñaan mën naa ñibbee ni barsàq. Boo amul ñaan mën naa ñibbee barsàq. Ma ne ko day dagg sayte jar la nga dagg sayte ñëw Sénégal pour faju.
Wallaay dëgg la.
Lu ma bañ nga xam ko nag mooy
Wallaay wallaay.
Mais nag foofu noonu
feebar bu dul Yàlla dindi.
Waaw ayca.
jigéen comme ça tey ji bu la sa jëkkër defoon loolu, ngeen di sëy di sëy ba sa jëkkër dee mu denc la, jërul nga si faju ji, mën ngaa doxee rek awee noonu bàyyi yooyu.
Non, xam nga jigéen kenn rek a mën a mucc mooy njabootu soxnaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la ya alquran wax ñoom suñuy ndey lañ. Yonent bu génnee àdduna kenn amut droit takk leen. Moo tax wëli yu boo mën a doon ne am fi soxna génn àdduna dem am na ko ni am na droit dondu leen. Gis nga sëy benn siru la boo xam ne aljana la bàyyi ko, Yàlla wàccee ko si jullit ñu koy jëfandikoo. Nu ñuy fonkee lekk ak naan, mënuñoo bàyyi lekk ak naan, noonu lañ mën a ñàkk bàyyi sëy. Dafa bokk si dundu doomu aadama yi. Ndax dafa am loo xam ne day dundal jëmm mooy lekk ak naan. Am loo xamante ne day dundal ruux mooy tudd Yàlla. Am loo xam ne nag bakkan bee ko soxla, ñëpp ko soxla. Du sëriñ ba ak du taalibe bi, ñëpp si bokk yem. Ñëpp si bokk yem. Loolu mbir la boo xam ne Yàlla moo ñu ko bàyyi xool ñu di ko jariñoo.
D'accord.
Waaw. Moo tax jigéen, Sidna Omar dafa mas a laaj Xafsatu ne ko jigéen lu mu mas a toog te àndut ak góor. Xafsatu dafa am kersa tàllal ay baaraamam. Am na ñu ne 3 weer la wax, am na ñu ne 7 fan, am na ñu ne ça dépend. Moo tax jigéen ak ku mën a doon bu sa borom kër dee dama uti borom, dama uti jëkkër.
D'accord. D'accord.
Amul werante, loolu mooy dëgg.
Ah, man gis naa si ko xam ne moom nee na fii ba muy dee ji góor duutu ko tiim, jëkkëram ja rek,
Waaw.
Du sunna
Am na
te ba léegi mi ngi ci.
de, du sunna de moom.
Ah, du sunna mais kóllëre la.
Du sunna de.
moo tax mag ñi ñu xam dëgg, boo amaan kilifa wala nga nekk famille diw sàngam génn àdduna, dañ naan xaariñ jox rakk ci mu tee ko pour sàmmee ko kóllëre. Dañoo xam ne jigéen bu dul loolu de mën naa génn def nekk si du noonu.
Dem ci ab jaam, waaw,
D'accord.
Moo tax mag ñi dañoo maandu incha allah.
njaboot gi tasaaroo.
D'accord. Kon mi ngi noonu, xam naa ni waxtu waa ngay xëcc ci jëm ca jeex, ñuy mujjee Assane ak mbot.
Mbonaat.
Mbonaat.
Ah?
Mbonaat ba sa déeg ba.
Waaw, mbonaat lañ bëgg a waxtaane. Xam naa Modou wan ñu mbonaat Ablaye Diallo. Mbonaat moomu buñ ñu ko wanee souvent xam naa ni dinañ xam lan mooy jëmmi mbonaat, ñu doog cee dugg ak sëñ Abdou. Bu fekkee ni laay pareegut, Assane, kon nga introduire ko, laaj ko mbonaat moom lu muy mbonaatoo.
Mbonaat, waaw sëñ Abdou, dañuy gis ne mbonaat man bu ma ko daan gis jamono yooyu maa ngi dokkoon di sàmm si déeg bi, da ngay nekk si buntu déeg bi toog gis mbonaat bi génne boppam noonu. Boo demee ba jub ko rek mu daal di nuur, nga xam ne da ngay làmbatu côté yaa ngi ko mujj a gis, da nga koy jàpp génne ko. Te boo ko jàppee rek lépp day dugg si biir, mel na këll kese ngay gis. Te boo ko tegee day génn tànk yi waat, génnewaat bopp bi, mais boo ko laalee mu dugalaat lépp.
Masha Allah. Yow xam nga munaat.
Waaw, kooku lan mooy njariñam?
Huwa alladi xalaqa min al maa'i basaran. Yàlla dafa bind si ndox lépp ay mbindeef. Moo tax munaat lu am siro la, foo ko fekk si ndox rek lay dëkk, du mën a sori ndox. Moo xam mi ngi si biir teen wala mi ngi si géej wala yu ko nuru. Sëñ bi dafa am feebar yoo xamante ni boo amee ndeset, xam nga mag ñi asan dañoo baax. Dañ daan gis bu ñu lekkee ba pare, fu ñuy toog du lekk ba lañ faa jóg, pepp ceeb yu wadda si suuf yépp danañ ko for lekk ko.
Ñu for ko. Waaw.
Est-ce que xam nga loolu lu muy def si nit? Gis nga pepp ceeb yooyu boo koy fo yu wadd si suuf nga di ko lekk, doo am xol bu kañaan. Yàlla day raxas sa xol. Da ngay nekk nit ku oyof, nit ku suufee, nit ku du def lu bon. Moo tax mag ñi boo leen fekkaan ñu lekk ba pare, bala ñoo jóg danañ for pepp ceeb bi benn par benn, Ma door a raxasu.
Martu ba set.
Moo tax Yàlla dimbali loolu li ñu ut, lu ñu koy wut, te loolu boo koy def dépasse dalay yomb, dund dalay yomb, dootoo am jafe te dund, ndax da nga xormaal ñamu Yàlla, Yàlla dalay ormaal. Gis nga monaat, wëlu Yàlla yi dañoo fonk monaat. Monaat mooy rab boo xam ne du nàmpal doomam, du ko jox ween, te it da koy bu jàkkaarloo moom kalima ko tudd ko tur Yàlla yi rek, doom ji day suur këll. Moo tax wëlu yi dañ daan monaat ak nii lu doy waar a ngi nii.
Waaw.
Gis nga sooy bu wëlu yu am na ñoo xam ne siru munaat dafa nekk si ñoom. Am na ñoo xam ne bu ñu la xoolee rek boo daan caaxaan da nga ko bax. Am na ñoo xam ne bu ñu la xoolee dañ lay sotti ak leer te duñ la jox tur Yàlla. Wëlu yi dafay defar noonu munaat. Munaat bu jàppoo jàkkaarloo doom ji fixé ko rek, tudd ko baati kalimatul xaq yi rek, baati dëgg yi rek, da nga gis doom ji day suur këll, mel ni yaayam da ko nàmpal te joxu ko ween, joxu ko mu lekk. Mbonaat ñu ko xam dañ koy yar. Gis nga lii boo amee kër goo xam ne sa njaboot dañoo asma, nga bàyyi ko si kër gi, ñoom day inspiré am asma, day inspiré asma.
Waaw.
Mbonaat lu doy waar la, mënta nekk kër goo xam ne ni waa kër gi dañuy asma, xel mënu koo nangu. Moo tax dëgg boo amee mbonaat, waaw, boo amee mbonaat ut kii
Dama gis ci kër kilifa yi. Man dama gis ci kër kilifa yi am na kilifa yoo xam ne dañ koy am seen kër yi mbonaat.
Lu doy waar, lu ne la man. Gis nga boo bëggee sa njaboot Yàlla def leen ñu nekk nit ñu baax, ay wali Yàlla kaamil mu kaasaf, munaat boo jëndee këll bi nga bind Muhammadu Rasulullah ak juróom-ñaari aaya si alquran, xooj ko saafara, jël këll munaat bi di ko nandale sa njaboot, doom joo jur wali Yàlla lay doon, amul werante.
Ah, di ko si wëgg daal.
Maanaam këll bi nga koy nandalee, doom joo am nit ku baax lay doon, nitu Yàlla pire 100%.
Est-ce que moom mbonaat? Waaw, parce que lii mu këppoo daa mel ni après dañ koy jariñoo ab këll la.
Ab këll la, dañ koy dindi, Dañ koy dindi.
Waaw.
Lii boo si nandalee sa njaboot, 100% nit Yàlla lay doon. Gis nga munaat léegoo-léeg da ngay fekk mu lekk ba mu des ay ñaxat yooyu.
Waaw.
Ba ñaxu munaat yooyu boo ko lekk, cancer doo ko am. Feebaru xol Yàlla dala si musal.
Parce que
Gis nga mbindeef yi Yàlla boole ñu. Bis buñ ko xamoon rek tumuraanke jax suñu.
Parce que waaw Lu tax mu bari doole?
Lu ne ngi si rabu àll yi, lu ne lu ne. Lu ne.
Mbonaat mën nga koo teg ñetti saaku ceeb mu dem ak moom.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ ko daan yar seen kër yi.
Waaw.
Ndax doole yi wëliyu Yàlla la yor. Nee naa ne mbëliw yu ci bëri seen tëjëlaat dañ ko bëgg mu nekk mu naat.
Waaw, man loolu dama
Boobu bu la xoolee rek day saa sere. Xam nga lii attunu ñetti saaku ceeb.
Waaw.
Waaye lu tax mu koy yenu loolu secret la.
Waaw, ndax man daara ja fañ nekkoon dañoo amoon kër gu amoon mbonaat. Mais man ak sama ñaari morom dañ daan yëg ci mbonaat bi mu dem.
Les secret doole piiw Yàlla bi la yor. Moo tax wëlu yu dëgg bu la joxee bëgg a jox bu la bëggee jox mbóot wala mu jox la leer, foog mu jël sirum munaat làmboo ko mu laa mën laa jariñ. Munaat biy fixé ay doomu ay bëtam rek mu màndi. Mu màndi suur këll dootu soxlaati leneen.
Parce que
Moo tax secret bi boo amee këll bi sa njaboot yëpp ma ngi leen def ñu nekk ay wëlu Yàlla. Boo amee munaat yar ko sa kër, mboolem sa njaboot asma gu ñu am dañ ko inspiré.
D'accord.
Léegoo léegi siwo bu munaat di dugg nga jël ndox mi di ko naan, doo amati problème mu fatt. Am na ñoo xam ne dañu toog seen dënn day fatt. Maanaam munaat fu ñu def ndox mu munaat nga fay bëri li ngay naan ndox moom fattoo ko doo ko am. Da nga gis ñoo xam ne dañoo toog ne seen xol bi dafa taxaw ñu dee. Wala ñu gërgër, am na ñoo xam ne suul nañ leen si suuf fi lañ door a noppali ko. Am na ñoo xam ne mën nañoo fatt une semaine wala ñu fatt ñaari fan ñu suul leen fekk deewuñ.
Waaw. Waaw. Ñu suuli leen.
Gis nga loolu boo amee ndox mu naat wallahi mu fettarti ko.
D'accord. Moom mi yomb na ni moom mi.
Sëñ bi lu doy waaw, bu foofu fekk si ndox bu dee nawet la da ngay dem si déeg yi di ko fekk.
Am na nawet kay ba si déeg yi.
Bu dee si saalum yi da nga ko fekk si biir teen yi. Waaye nag moom secret la boo xamante ne mën ngaa xam ne fi muy place am, waaye boo armalee pour uti ko ngir moom bu àggee doo ko gis.
Waaw, da ngay
Ah, doo gis.
Waaw, dafa am secret.
làmb, da ngay làmb rek.
Ah, boo ko dàkkee doo ko fa fekk.
Waaw, waaye nag bu la taxut a jóg pour nga gis ko dafa nekk lu yomb.
Est-ce que
Waaye boo demoon ne tey dama dem pour armal di uti mbonaat fii laa ko daan fekk, boo àggee jour boobu doo ko gis. Waaye boo demee beneen yoon boo xam ne loolu taxuloo gis, Yàlla mën naa def nga gis ko. Moo tax lu doy waar la.
Ah, moom de moom day jur kon wala day nen?
Waaw, day nen, day nen.
Ah, est-ce que
Rab bu doy waar la kii.
ah, lii kii bi la, kanam gi la.
Doom ji mi ngi noonu.
Doom doo kanam gi la, doom jee nekk noonu si suuf.
Ab doom.
Doo ko fekk muy nàmpal doomam, doo ko fekk yoonam nekku si doom ji.
Waaw. Da koy xool mu suur.
Heure bu ko bëggee xool da koy fixé ay bëtam rek mu suur këll. Moo tax wëllu yi bu ñu bëggee defar nitu Yàlla xale dañ koy jàkkaarloo moom jàkkoto duñ ko xëf.
Chet
Bu dee mooy côté Yàlla day suuf. Moo tax siru dëgg la si gaa yi Yàlla yi.
lii nag lii de yéeme na nag.
Moo tax gis nga sooy bu mbindeef Yàlla yi ku leen xam-xam Yàlla.
Mbonaat.
Waaw, ku leen xam doo tumuraanke, ku leen xam loo yóotu da nga ko jot.
Te bii day dund ci ndox wala?
Si ndox rek lay nekk, si ndox rek lay nekk. Moo tax wala dee xalaqa minal maa i basaran li bokk na si.
D'accord.
Yàlla min si ndox si la bind lépp.
Waaw.
D'accord.
Gis nga doomu aadama bi toog fii di wax ak yéen, ndox si la bàyyi ko.
D'accord.
Moo tax ndox daal luy dund la, te si lu mu jur rek lu am solo la.
Macha allah. Ayca.
Moo tax nañ uti xam-xam incha allah.
Mi ngi noonu ci 3 minutes yi des Assane, kon loolu lañ doon indi di wane ni itamit sëriñ bi des fois dañuy dugg ci xeetu xam-xam bi gëstu bi ba mu ëpp te duñ laal wàllu plante, mais lépp lu jëm ci wàllum ndoxum cité ak hémorroïde ak kii bi bëgg naa ñu ñëw ci kii bi xorom si bii di ñëw du gàtt tuuti ci plante yi.
Waaw.
Itamit mu ngi ak mbir mu doy waar moo xam ne képp ko xam ne da nga am ay seereek du ma lekk ak du ma naan ak aw ma appétit du ma nelaw, dinañ ci ñëw bii di ñëw incha allah am na ci lu doy waar. Assane, kon ay numéro téléphone Sëñ Abdou mi ngi noonu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Bu dee da ngaa jógee foo mën a jógee di dugg Thiès, boo wàccee ci péage bi premier rond point à droite, boo jëlee rang-rang bi boo dawee tuuti di nga gis tableau bu ñuy def Madinatu Rahma, fa la dëkk. Bu dee nag da nga jógee Thiès jëm Mbuur ak Touba ak yu ni mel, bala ngaa yëg péage bi dernier rond point da ngay jàdd ci station bi. Boo jàddee ci station bi ci sa gauche incha allah nga jël rang-rang bi di nga gis tableau Madinatu Rahma. Baye Assane Mesere, kon nga dugg ak moom ci ginnaaw bi ngay ko jaalee soxna su Bugaan gi nga xam ne dafa génn àddina moom i loolu jombul dina ci indi ay kiyam ak yéen ñi mbokki sëriñ si des fois li ñuy wax ci nit ñi dee, des fois ñu tudd ay dee yu baree baree bari te duñ joxe saafara. Nga duggaat ci Ousmane Sonko mi nga xam ne gars yi te jii lañ doon lëñ bët ay mbiram.
Waaw, mi ngi noonu Serigne Abdou Aziz Diaw, comme ni nga ko waxee rek, di jaalewaat président Bougane Gueye Dany, di jaalewaat Sénégal yépp rek, muy moomi Dany Gueye mi nga xamante ni bàyyi ko na fi, yal na Yàlla yërëm ko.
Ndeysaan. Amin amin.
Nga xam ne boo demee fee ñu ko denc la fa nekk si mbooloo ak fii nga xamante ni mooy cité góor gi fi nekk si mbooloo, nga xamante ni nit ku baax la. Mais dañoo gis ni boo xoolee exemple tey jii si sa morom yi wala boog xuma am nga morom moom déet sëriñ yi, dangay gis ku ni exemple ku ni àjjuma bii ab bisub àjjuma de dana tàng, wala nga gis ñu ne am na weer wii di ñëw, wala nga ne at mii de dina doon at moo xam artiste dina nelaw, wala ku siiw dana nelaw, wala ku nangam dana nelaw.
Ñoom
Ku si njëkk nelaw suñu siiw la ñu jël dugal ni waxoon naa leen. Est-ce que looloo war na daal?
Ñoom sëñ bi dama naan la koo xamante ne xamoo looy reeree ji ëllëg.
Boo bëggee wax si mbiru ëllëg fen rek ngay nekkee. Gis nga ku si Yàlla di rey sa baay wala muy rey sa soxna wala mu lay rey du la tàggu.
Waaw.
Kon buy rey keneen du la tàggu. Gis nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu Yàlla nëbbu mbiram ruux, wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi, mbiru ruux mbiru Yàlla la.
Wallaay min am rabbihi wallaay.
Dafa am ñoo xamante ne Assane, Sénégal gi dëkk bu neex a nekkee sëriñ la. Chaque jour soog a ngi am. Boo xëy xëy ne weer bi si kanam gis naa ay soog, fokk ni soog ndax suuf si moo yàqu.
Waaw.
Chaque jour Yàlla nga wala ay nattoog ngir mooy Yàlla gu bëri si réew mi. Bu dajee si benn soog rek nga naa diw sàngam waxoon na soog, fokk soog day am si kanam.
Waxoon na ko, waaw.
Chaque jour nit ñaa ngi dee comme que nit ñaa ngi dund.
Waaw.
Chaque jour nit ñaa ngi judd, ay nit a ngi dee. Sénégal ñu fi nekk ñu siiw kenn xamul nu ñu toll.
Waaw.
Chaque jour bu la neexoon nga naan balaa weer bi dee ku siiw dana dee si réew mi, fokk mu dee.
Wala ngeen ab xalifa général dana dee, waxoo bis, waxoo date bi, benn xalifa dee ñu ne waxoon naa la ko.
Ndax ñu fi nekk kenn xamul kenn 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 mënta. Léegi nag fi mu toll nii boo demee fii ak 2 weer, 3 weer, 7 weer, loolu am nga ne li diw sàng waxoon na ko daaw.
Journaliste dina dee. Waxoon na ko, waaw.
Loolu waxee tappale la, loolu amul benn njëriñ. Li ñuy def mooy soxna si ñu ñaanal ko Yàlla. Am na yaakaar, liggéey na ba xëy dee te borom këram gërëm na ko.
Waaw.
Te ñi jigéen bu génnee àdduna ñetti question moo am solo si moom.
Waaw.
Mi ngi doon jaamu Yàlla. Waxtu julleem daanay mat, waxtu julli juróom daanay mat, ñu laaj mbiru jëkkëram. Bu ko Yàlla gëree borom këram jëkkëram rek buntu aljana ubbeeku na. Te liggéey na ba daanu si waar bi, loolu am na solo.
Alhamdulilah. Waaw.
Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne deewe teewee néew dafa am solo. 40 jullit fu ñu dajee nitu Yàlla nga fa.
Waaw.
Xëy na bu Yàlla jéggalee kenn si mbooloo ma rek dana sukkandiku si mbooloo ma jéggal soxna si, jéggalaale ña fa teewoon.
D'accord.
Bu dee Yàlla jéggalut kenn, bu jéggalee imam bi dana sukkandiku si baaxu imam bi, jéggal mbooloo ma, jéggalaale néew bi, jéggalaa.
Ayca
Moo tax jullit Sénégal kuñ fi suul am nga yaakaar, ndax li fi am si rafetal si denc néew amul beneen réew si àdduna.
ayca macha allah.
Moo tax Sénégal ku fi dee am nga yaakaar, ndax fokk nit ñu baax ñi dana leen seete, dana leen ñaanal Yàlla, te Yàlla du tas yaakaaru ku ko yaakaar incha allah.
D'accord. Aywa. Aywa kon Baye, mu mel ne Ousmane Sonko tey yi lañ doon bët ay mbiram, mu mel ni daal ba léegi gaa yaa ngi ci xiiroog mbicoog mbal la, ñii naan dana dem, ñii naan du dem. Waaw.
Waaw, ko kay si gàttal rek mbiri Ousmane Sonko, ëllëgu Ousmane Sonko si wàllum politique ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom seen diggante ak président Macky Sall, mel na daal lu xeetoog Ousmane Sonko moom xalaatuñu mu bokk si élection yi.
Ak demam daal wóor.
Noo gisee loolu?
Gis nga jant bëkk déggu bëccëg noonu mënu koo suul.
Jant bëccëg.
Te Ousmane Sonko jantu bëccëg la. Luñ ko fattal si buntu rek Yàlla ubbi na leneen loo xam ne doomu aadama gisu ko. Dafa nekk nit koo xamante ne bu nit mënoon si moom dara, kon Ousmane Sonko suul nañ ko ba fàtte ay dossier am. Bu njëkk dañ daan gis internet bi sëriñ si yëpp naan si Ousmane Sonko day dee, du jógee si feebar bi.
Dëgg la.
Léegi feebar sax kenn waxatu ko. Te it am naa yaakaar ne Ousmane Sonko këram la gën a jege si faneen.
Waaw.
Am naa yaakaar bu génnee hôpital këram lay, te Ousmane Sonko feebarutul sax, Yàlla defal na ko tawfiix.
Dëgg dëgg.
Waaye est-ce que dégg ñu ne delluwaat na si fexutaan? Gis nga réew mi si waxtaan lañ toll te ñu ngi waxtaan, te Yàlla mën naa def, mën naa def sutura.
Déedéet.
Dafa am doomu aadama Yàlla bu koy fal ak nu mu ko mën a falee rek, moo xam ne muy falee kii la fal. Te bu falee rek day yuux si asamaan su njëkk ji. Malaaka yi seede ne man diw sàngam tànn naa diw sàngam, bëgg naa ko, na ngeen ma ko bëggalee. Ousmane Sonko ëpput kenn xaalis, amul teraanga ju jox nit ñi, te chaque jour nit ñaa ngi joxe seen bakkan ngir Ousmane Sonko. Nga xam ne loolu mbiru du mbiru bakkan, mbiru Yàlla la. Te it Macky Sall bu amee doole nekk ku Yàlla dénk réew mi, ngeen mun a Amadou Ba ba wóolu ko ne seet roi des arènes mu jàkkaarloog moom, ñu xam ne bu Amadou Ba gañee Ousmane Sonko, ñu Macky Sall nit ñaa ngi ko bëgg ba tey.
Waaw. Comme nee nañ Sonko day sóob, nañ ko bàyyi.
Waaw, comme que li ñu wax du dëgg si moom, nañ ko ngemb rek mu jàkkaarloog Amadou Ba.
Waaw.
Incha allahu taala ñu door a xam doole Macky Sall ak doole Ousmane Sonko.
Amadou Ba
Waaye fii la ko fekk parcelle bi, damaa gis élection député yi mu foye ko foye yu métti, romb Amadou Ba jàll.
boole ko ab booyam.
Gis nga Sénégal am xaalis ak mën a politique du benn. Amadou Ba Sénégal Dakar rek ko xam.
Amadou Ba nee bu gañee da koy joxaat président Macky Sall nguur gi.
Dakar rek ko xam. Yow koo xam ne sa koñ parcelle gëm dëkk dañ ko faa gañe, kooku mën naa jël réew mi. Gis nga Sénégal gi naxante mënu koo gañe. Xaalis nag Sénégal nag xaalis yi politique jiitaluñ xam-xam, waaye dëgg dëgg bu ñu xoolee histoire Sénégal dëgg dëgg dëgg, Amadou Ba warut a mën a gagné Sénégal si premier tour, loolu xel mënu koo nangu. Macky Sall daal bu ko Yàlla dimbalee mu bëgg ndam bëgg jàmm, na bàyyi ñëpp bokk, c'est le meilleur gagne. Bu dee wóol na Amadou Ba ba ne kii mooy mbërëm, ne ko ngem mu jàkkaarloo roi des arènes.
D'accord.
Bu daanee Ousmane Sonko duma ko duma yu métti, ñun ñëpp ñu fu mu Macky Sall topp ko, xam ne kii mooy la kii la Yàlla jiital, loolu mooy dëgg.
Aywa. Aywa. Mi ngi noonu. Jaajëf, kon jeexal nañ tàkk ba tegal sax ñetti simili yoo xam ne yokk nañ ko ca waxtu wa. Kon sëriñ Abdoul Aziz Diaw lañ daraloon, mi ngi noonu, kon ma nga ca Thiès. Sëriñ bi, kon ñu bàyyi la nga tàggoo.
Sooy bu gërëm la bu baax, di la ñaanal Yàlla loo mën ren rek nga mën lu ko ëpp déwén.
Amin ñu
Te
Amiin amiin
bokk.
dëgg dëgg jàmbaar nga te liggéeykat nga, ko fonk say waajur nga, Yàlla na Yàlla jëmale la kanam. Ñu ngi nuyu bépp auditeur boo xam ne yaa ngi doon topp sëñ Abdou Aziz Diaw fii si Walfadjri ak Solution TV, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir, sopp leen leeru yonent Yàlla Muhammad, Yàlla def jàmm si réew mi, def ko si élection yi ñu jëm si.
Amin incha allah. Waaw. Amin incha allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi barakaatu. Baay.
waaw, xanaa sant ñëpp rek, gërëm leen, di leen wax ni leen ba àjjuma incha allah ak beneen numéro.
Mi ngi noonu, jërëjëf, gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo doon nekkoon ci réalisation bi, El Hadj Modou Diouf ak Ablaye Diallo, Abdou Top ci montage yi. Gërëm leen bu baax, jox leen ab dig ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.